Amis internautes, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee chaque fois ci suñu ay programme. Ñu leen dégtal lépp loo xam ne moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di doore ak pétrole bi nga xam ne Sénégal daal dinañ koy am. Sénégal nag nekk dëkk yi nga xam ne rek, wala bokk ci dëkk yi nga xam ne dañuy daal di produire li nga xam moom mooy mbirum pétrole. Ba tax na rek ginnaaw moom moo feeñee ca Sangomar, mu nekk ab mbégte boo xam ne da nga koy liir ci xar kanamu Sénégalais yi. Waaye nag ndiki tey ñu daal di nemmeeku Libération am di lenn loo xam ne rek daal dinañu koy xibaar, di ñu xamal que ni kat Petrosen dafa daal di abboon lu toll ci 884,99 milliards millions de dollars ci ñett opérateur la daal di ab. Loolu le lu tax mu war koo ab, wala ci ñett ñan opérateur la daal di ab, muy Woodside ak li nga xam ne rek moom mooy BP ak li nga xam ne rek moom mooy Cosmos. Ñoom ñooñu la nag la ab boobi li somme bu toll ci 884,99 millions de dollars. Mu ne li ko waral nag, wala la nga xam ne moom la ñuy xaar ngir fay boobi li bor, mooy que rek bu ñu gisee pétrole bi, la nga xam ne Petrosen moom la ci am, ci la ñuy fayee bor boobi li. Ak ci wàllum gaz yi tamit ak pétrole buñ ko amee, maanaam daal la génn rek ca mbir moo xam ne Petrosen moom moo ko moom la ñuy fay boobi li bor. Mbir mi nag ñu ngi ko signé entre février 2019 ak li nga xam ne rek moom mooy janvier 2024. Ñu daal di accordel nag benn taux d'intérêt bu toll ci 6,50 % par an, maanaam daal par année. Mu nekk nag ab mbir moo xam ne rek bañ ko xibaaree tey, sénégalais dañoo da am benn mer bu futt boo xam ne am nañ ko ci régime bu wees, li nga xam ne Petrosen àbb na ko yile opérateur te war koo fay nag ci loo xam ne rek mën naa ne su génnee ci bile pétrole. Mu nekk nag ab mbir mu doy waar boo xam ne rek dinañ koy nemmeeku ndiki tey, Libération dañu koy xamal. Ba tax na leneen li nga xam ne ci la ñu daal di jëm rek mooy ca li nga xam ne rek moom mooy wàññi dund gi, comme ni ko rek peuple sénégalais bi doon réclamer, ñi nga xam ñoom ñoo fii daal di nekk ginnaaw ba régime passé yokkoon li nga xam ne moom mooy prix yi. Gis nañ ne nag état bi jamono ji nag daal dina dajale lu toll ci 53 milliards ngir rek soulager ñi nga xam ne rek ñoom ñooy góorgóorlu yi, wala ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sénégalais yi. Mu nekk nag benn mbégte boo xam ne rek daal dañ koy ci gis, dund gi nag ñu daal di koy wàññi, moo xam suukar si, ceeb bi ak li nga xam ne sama mooy tonu ciment beeg saaku ceeb bi, lépp rek am na benn wàññite boo xam ne rek nemmeeku nañ ko ci. Moo waral nag ki nga xam ne rek moom mooy Ahmadou Ali Aminou Sy, nekk secrétaire général bu gouvernement bi, daal dinay xamle que ne ñoom seen bëgg-bëgg jamono ji lenn kese la, wala seen bëgg-bëgg ci maanaam dundinu sénégalais yi, waaye tamit lenn kese la, mooy ñu daal di am benn dundin boo xam ne dafay yomb lool lool lool. Suñuy lim Sénégal ci Afrique, dañuy gis que ne kat ñoom seen ay dund moo gën a yomb. Li ni mel nag moom moo nekk li nga xam ne rek moom mooy seen objectif. Waaye tamit docteur Mabouba Diagne moom itamit yëkkati na kàddu di xamle, wala tamit di artu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy importateur yu mag ñi, que ne kat Sénégal nag mënul continuer di subventionner li nga xam ne rek moom mooy produits alimentaires yi. Mu nekk kàddu yoo xam ne tamit moom daal dina koy yëkkati. Ba tax na rek jamono ji nag lenn kese la ñu bëgg rek mooy que ñu daal di jàppale ki nga xam ne mooy l'État du Sénégal ngir mu ci effort yi nga xam ne rek mi ngi koy def ngir daal di satisfaire ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sénégalais. Li ñu mel nag Abbas Fall moom moo ko daal di xamle. Mu nekk ab mbégte boo xam ni niki démb nag la ñu annoncé yooyu li prix que ne kat daal dinañ koy wàññi. Moo waral tamit ki nga xam ne mooy Thierno Bocoum daal di ci yëkkati ay kaddu, ndax moom mi ngi xamle que ne benn 1 franc boo xam ne mën naa ne de moins moom moo gën 1 franc de plus ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy góorgóorlu yi, maanaam daal ñi nga xam ne rek amaana seen ay mbir dañ koy daal di lijjanti. Waaye tamit moom ma ngay encouragé waat bu baax a baax, te tamit di jàppale waat, di annoncé que ne dina jàppale initiative bi nga xam ne rek ñii ñi nga xam ñoom ñoo fi daal di nekk, muy les régimes actuels, am nañ ko ci wàññi dund gi. Ñoom moom nag li ni mel daf cee am benn contentement bu baax a baax a baax. Waaye tamit ma ngay rafetlu boobi li mbir mi nga xam ne rek ku ne xam ne ne sénégalais yi yàgg nañoo jooytu li ni mel. Seen bëgg-bëgg mooy que dund gi daal di wàññeeku ngir ñoom ñu mën a gis seen bopp ci li nga xam ne rek moom mooy bii li gouvernement.
Léegi nag bañ ko defee nag, moom Thierno Bocoum daal dinay xamle que ne joxe na sax exemple ci 2022, novembre 2022, ginnaaw décision 11 décisions yi nga xam ne rek le président wala l'ancien président Macky Sall jëloon na ko jëm ci wàññum dund gi ci ab Conseil national spécial de la consommation. Le ministère du Commerce, de la Consommation et des Petites et Moyennes Entreprises, ñoom nag fixé woon nañu li nga xam ne rek moom mooy ay prix jëm ca ceebu, maanaam ceeb bi nga xam ne ceeb non parfumé bi. Gis nañ yóbbu woon ko ci 325 le kilogramme, waaye nag gis nañ ne ni ki tey ñu daal di ci wàññi lu toll ci 40 francs. Te am na ci lenn loo wax te autorités yu yees yi ñoom ñoo ko daal def, muy le président Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag moom nee na la nga xam ne ñu ngi koy nemmee ko à chaque fois rek mooy que dañuy gis que ne prix bi nga xam ne dañ ko, maanaam dañ ko wàññi woon, suñu keneen ñëwaatee, prix bi nga xam ne dañ ko wàññi woon ci un an, dañoo gis que ne kat jamono ji dafa daal di yokku ba nekk ci 410 francs. Maanaam daal suñu fàttaliko ci 325 ak jamono ji 410 francs bi nga xam ne rek ca la daal di nekk. Mu nekk nag ab liggéey boo xam ne njortu na nekk ne kat régime actuel bi war nañ cee mën a def ba prix yi mën a yem fa nga xam ne fa la war a yem. Te loolu il va falloir aussi ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a waxtaan, mooy les parties prenantes, pour que ku nekk rek mën a respecter li nga xam ne moom mooy prix yi. Waaye tamit xool ana nan la ñuy def ba joyante mbir mi, ba mbir mi gën a mën a oyof lool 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 ci Sénégalais yi. Mooy moom nag ma ngay rafetluwaat bu baax a baax la nga xam ne régime actuel bi daal nañ koy def, parce que mi ngi nekk ay effort yoo xam ne ñoom ñu ngi koy def ngir wàññi dund gi, ngir Sénégalais yi mën ciy gis seen bopp. Bougane Gueye Dany moom nag ma ngay continuer ba léegi rek di acharné wu wala tamit di critiquer régime bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, muy Ousmane Sonko premier ministre ak ki nga xam ne rek moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye. Moom le président du mouvement Gëm Sa Bopp, moom nag ca lancé bi nga xam ne rek ca la nekkoon, maanaam daal critique ya ca leader Pastef bi li ak Bassirou Diomaye Faye le président. Ba léegi rek mbir maa ngay woy, ndax am na benn vidéo boo xam ni mi ngi viral jamono jii nii. Moom Bougane Gueye Dany ma ngay addu ci doute yi nga xam ne rek am na ko ci ñii nga xam ne ñoo yor réew mi, est-ce que dinañ ko mën a doxal? Loolu nag ab doute la boo xam ni moom Bougane daal dina koy am, ndax ma ngay xamle que ni politiciens yëpp, maanaam kenn mësu cee réaliser lenn rek ci réew mi. Waaye tamit ma ngay xamle que ne ñii nii nga xam ñoom ñoo fi nekk mën nañoo changer réewum Sénégal, maanaam daal réforme yi nga xam doon nañ ko woote, ñoom mënuñu ko. Li ni mel nag dafay daal di firndeel wala tamit dafay daal di wane que ne moom ab déception la am ci promesse yi nga xam ne Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye doon nañ ko amal, que ne dinañ changer li nga xam ne rek moom mooy réew mi. Moom nee na rek su gisee li ni mel ni muy doxee ni, ab déception rek la ci daal di am. Ba tax na le président de Gëm Sa Bopp ba léegi rek ma ngay fàttali, waaye tamit ma ngay mel ni ku leen di fàttali que ne expérience ak li nga xam ne rek moom mooy wàllum réalisation bu dëgër këcc dafa nekk ab mbir moo xam ni mbir mu am solo la ci yorenu ab réew. Waaye tamit ba ngay décrire ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko, ne ñoom Ousmane Sonko sa lay wax, parce que Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye ma ngi leen décrire comme ay politiciens yoo xam ne rek mënuñoo réaliser dara loo xam ne rek lu baax la, et que mu ngi douter, comme ni mu ko waxee tantôt, ci mën-mën bi nga xam ne nii, maanaam seen ñàkk mën ci changer li nga xam ne rek moom mooy réew mi, defaraat li nga xam ne rek moom mooy dundinu askan wi. Moom Bougane Gueye Dany la mu jàpp rek mooy que ñii nii mënuñu ko benn yoon. Mu nekk nag ab kàddu goo xam ni moom moo ko daal di yëkkati ci ab vidéo bi nga xam ne jamono ji rek ma ngay viral. Waaye tamit keneen ki nga xam ne ci la ñu daal di jëm, ndax image am ak tuddam ak turam, autant pour moi, viraloon na ci li nga xam ne rek moom mooy réseaux sociaux yi, muy Nafissatou Diouf, nekk l'ex DG de la TDC. Ku ne xam ne ni tudd nañ ko fi ci wàllum oto yoo xam ne, wala oto boo xam ne présidence moom moo ko moom, naan daf ko waroon a delloo rek ginnaaw ba mu jeexalee ci li nga xam ne rek mooy fonction yi ñu ko joxoon. Mais moom nag dafa xamle woon que ne oto boobu noonu ñu koy wax, moom yoru ko te musul dawal li nga xam ne rek moom mooy boobi li marque oto. Loolu moo waral nag ñu daal di koy convoqué woon ca brigade de recherche ci ginnaaw rek ab enquête boo xam ni Tijji woon nañ ko ngir rek ñu daal di delloo yooyu lee oto. Waaye ndax gis nañ ne que ne kat moom Nafissatou Diouf, buñ sukkandikoo rek ci journal Libération, buñ ci xamal que ne kat gendarme yi mujj nañoo gis que ne kat moom turam dañ koo dugal ci liste bi par erreur. Xamuñu nag exactement lan moo waral turam daal di fi rek, mais par erreur la fa daal di nekk. Waaye nag oto bi nga xam ne moom la ñu wër, mujj nañ koo identifier, mais moom nekkuloon ne moom moo yoroon boobu le oto. Mu nekk nag ab erreur boo xam ne def nañ ko, waaye nag bañ ko convoqué, dem na wuy ji. Enquête bi nag moom moo leeral boobu le mbir que ne moom Nafissatou Diouf moom li yor woon oto bi nga xam ne rek moom lañ doon ko toppee wala moom lañ doon ko laaj à chaque fois. Ba tax na image dam nekkoon loo xam ne lu viral la. Ba tax na ñi xamul ba léegi ne kat 130 ay oto yoo xam ne rek mën naa ne jamono jii nii yoo xam ne présidence moom moo ko moom, instant bi nag kenn gisu ko, maanaam daal ñu ngi koy wër ba léegi. Mi ngi nekk nag ci loxooy ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkoon ci régime bi nga xam ne rek moom moo daal di weesu. Ba ci sax ñooñu li ñu ngi ñuy xamal que ne kat ay généraux ñi ngi ci, ay anciens ministre, waaye tamit ay député, ay anciens chargés de mission, waaye tamit ay anciens conseillers tamit à la présidence. Ñoom itam yor nañ ci yooyu les oto ak ay nit ñoo xam ne rek nekkuñu ci réew mi, waaye nag ay marabu, maanaam daal ay guide religieux, ñoom itamit am nañ ci yooyu les oto. Waaye jamono ji nag 130 yooyu le dinañu fexe rek ba daal di koy gis, ndax ñooñu le ku ne xam ne dañoo war a delloo yooyu le oto yi nga xam ne dañ ko daal di jël. Moo war a ki nga xam ne moom mooy Seydi Gassama ma nga doon xamle que ne auto de fonction yooyu le ak maison de fonction yi, képp kuñ ko jox rek sa fonction bu jeexee mën naa da nga ko war a delloo. Mu nekk nag ab dëgg bu wér boo xam ni moom Seydi Gassama rek addu woon na ko jëmale ko ca boobi li mbir, di xamal que ne yooyu lee ñooñu lee nga xam ne ay personnalité lañ, nañu delloo oto ak maison de fonction yi nga xam ne rek joxoon nañ leen ko ginnaaw rek ba seen fonction jeexee, nañ ko delloo régime actuel bi ngir mu jox ko ñeneen. Fii la ñu daal di wàcc wee suñu ay kaddu, di leen jaajëfal bu baax a ba di leen joxaat dig daje ndikk ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu wóor te leer.